Sama gars yi, gëjoon ngeen ñoo gis, mais ñëwaat nañ. Mais cette fois ci nag dañ leen di indil Mama Rama nan la xamee ni ki nga xam ne kon moom moo nekkoon ex jëkkëram mi ngi Sénégal, maanaam daal génn na prison. Nan la ko Mama Rama xamee? Parce que Mama Rama, bu ngeen xoolee, daf doon anniversaire, daf doon anniversaire. Te bu ngeen xoolee jour anniversaire am, am na ku ñëwoon fëgg si li nga xam ne moo di buntu këram, te Marie Thérèse ubbi loon ko. Avant Marie Thérèse di ubbi, fekk mu tourné wane ginnaaw, teg fa li nga xam ne moom moo nekkoon benn cadeau. Marie Thérèse bi mu ubbee tamit, moom bàyyu fa cadeau bi, mais mu jël ko bàyyil ko fi yaayam. Mais xamoon na ni li nga xam ne moo nekkoon si biir cadeau bi nekkuloon lu ko tax a am solo noonu, parce que mel na ni ab xott rek moo nekk si li nga xam ne kon nag moom moo di biir emballage bi. Bi nga xamee ne kon nga xam ne moom moo di Mama Rama daal di nay jot li nga xam ne kon moom moo di cadeau boobu noonu. Mama Rama bi mu dajee li nga xam ne kon nag moom moo di cadeau boobu noonu, daf si daal di gis benn lam bi nga xam ne si ki nga xam ne kon nag moom moo nekkoon Jack, wala moo nekkoon ki nga xam ne moom moo di Yaxya, moom moomoon lam boobu noonu. Si la nag Mama Rama daal di xam ne immédiatement ki nga xam ne moom moo di Jack wala ki nga xam ne moom moo di Yaxya kon nag moom mi ngi actuellement Sénégal, wala moom kon génn na prison fi mu toll nii. Ba mu koy xam nag, boobu fekk na trop tard, ndax ki nga xam ne kon nag moom moo di Jack daal di jël décision mu ñëw foofu noonu éliminer ko moom Mama Rama. Prochaine vidéo dinañ leen wax nag foofu la problème yi démarré nag, foofu la affaire yi tàngee si li nga xam ne moom moo di kër Mama Rama.